Ñu dem ci démb li xewoon, détenu politique yi ñu jot a bàyyi mat nañu 500 la ñu wax. Tey daañu bàyyi li ci des, loolu yi la ñu wax. Ñi ñu bàyyi nag, Assane, li ci gën a doy waar muy dafa am ñoo xam ni ku ci mel ni Amidia, soxna soo nga xam defe naa téye nañ ko 2 ans yu teg, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañoo xëy ni leen yel banding te teguñu ci loxol Sénégal yi lenn, amuñu jugement, kenn kiiwu leen, ñu bàyyi leen. Ñu mus ca as lëf ci benn extrait démb bi ñuy génn foofu la ca buntu Cap Manuel wala Camp Pénal tey dellusiwaat.
Diop caméra la de.
Jàmbaar lay doon, jàmbaar lay doon. Macha Allah, bravo. Jàmm ak xéewal.
Jaajëf jaajëf.
Gis nga kii madame Banque, madame Banque, kii histoire am laay nett, madame Banque.
Waxal, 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 waxal.
Kii yaayam dafa feebar.
Ndeysaan.
Mu jëlee ko dëkk ba. Ban hôpital principal wala Dantec la, Dantec la ko indi. Ci guddi gi, histoire bu gaaw la, ci guddi gi benn magam envoyé ko xaalis, mu dem di ko retiré pour ñu opérer ci yaayam. Ci la ko nervi yi kat, nervi yi laa rek.
Wallahi.
Nervi yi ci lañ ko kar. Gis na keroog bi muy ñëw karos, gis na kii bi muy ñëw karos, maa ko dal, xaaral maa ko dal. Gis na kanam gi ak tànk yi dañ koo dóor di jaay wala sàcc alal ji, xaalis mu retiré pour opérer yaayam, ñu sàcc ko, nervi yi sàcc ko, jël portable am ba pare jàpp yóbbu ko police yi. Gis na keroog tànkam, gis na tànk bi toll na presque 2 mois yoo xam ne mënu cee dox.
Jël tànk bi.
Gis na tànk yi.
Jël tànk bi mu leer.
Toog na 2 mois yoo xam ne mënu cee dox. Kii lii la souffrir. Te xool, amu fi mbokk, amu fi dara.
Massa massa massa.
Am Yàlla xam ne amul mbokk Dakar, amu fi dara.
Massa massa.
Courage, courage, courage.
Waaye loolu day jeex.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Kon li nga xam ni moo xewoon démb, xale boobu nag li ci doy waar mooy ndey jaa feebaroon, ñu yónnee woon ko ab xaalis, mu demoon doon ko jëli, nervi yi jàpp ko, duma ko ba yàq tànk yi, daal di koy jël yóbbul ko policier yi, policier yi dem denc ko. Moom tamit xëy nañ ni ko yàlla banding ay mokkam ni leen mi ngi nii. Mat nañu 500 nag ci lim ci li ñu waxagul, ñoo xam daal demuñu taxaw ca baar ba, layoowuñu, dañoo xëy rek ni leen ay la yéwén, defu leen dara, dem leen ngeen ñibbi. Waaw.
Waaw, xanaa tiit rek, ndax jàngat yi ñu si mën a def bari na, waaye bokk na si tiit biig nelawuma dara.
Yow?
Waaw.
Lu tax?
Damaa tiit.
Ay ca bismillah.
Ndax ku si demee ni Antoine dégg nga ko ak keneen ak keneen, loola dinañ si dikk. Ñu ne dañoo jàpp ay terroriste, ñu ngi si kaso bi. Ay force spéciale ñu ngi si kaso bi. Ak ñoo xamante dañ doon dox ñaxtu di taal ak a sàcc, ñu ngi si kaso bi. Te ñoom maanaam dafa am ñu ne ñoo leen jàpp preuve, ñu am preuve jàpp leen.
Waaw.
Def leen si ay oto, yóbbu leen, wàcc leen fenn. Am ku yor këyit wala boog machine di leen laaj, ñuy tontu, ñuy bind. Bind li ñu laaj pare daal leen di defeere. Leen defeere keneen ki xoolaat ba xam ne ñii ñoo def, mu jàllale leen. Ñooñu kon ay terroriste lañ la ñu xëy bàyyi leen, bàyyi ba guddi ba nit ñi tëdd nekk ci jàmm, ñu bàyyi terroriste yi ñu dugg ci dëkk bi. Ba pare ñu suñ kaaraange lañ bëgg. Def nañ lu ñaaw.
Dégg ma la woon. Kon ñun ñu ngi ak terroriste yi ci
may ne la de ay terroriste, ay force spéciale nga bàyyi leen si xaar bu guddi nga bàyyi leen ñu dugg ci dëkk bi.
Assane du nit.
Loolu
maanaam ñun kon nekkuñ ci kaaraange.
Nekkuñu ci kaaraange.
Kon dem nelawoo.
Nu may nelawee? Loolu kenn daa ñemee nelaw bii amul kenn kuy ab Sénégalais ko nelaw.
C'est ndax fi ñu jaar yëpp confirmé na ñii ay force spéciale lañ, ñii ay terroriste lañ.
fi ñu jaar fépp dañ koy confirmé Waaw, machine yëpp boo fa demee looloo fa nekk.
Ndeysaan maire Amy Dia dégg naa 50 000 la yónnee woon. Moom ci la ñu ko nuus.
Gis nga ko. Tey li si gën a grand, ñoom am ñoom maire Amy Dia seeni photo dañu ñoom fañ nekk seeni photo la ñuy taf. Boo fa duggee da ngay gis seeni photo ñu taf ko ni ñii ay kii lañ.
Ca biir.
Waaw, dañu lay photo am fu ñu la dugal taf la. Tey ji bu ñu demee aéroport ñoom doon ñaan. Buñ tàppee rek seen kii day ñëw, seen photo day ñëw Ñun la kii ab force spéciale.
ñu terroriste. Oh, ñooñu lañ bàyyi ñu.
Ñooñu ñu tëdd ba guddi ñu bàyyi leen ñu dugg si Sénégal. Loolu erreur bu rëy la. Kon ñoo bu fekkee nee nañ kaaraange nit ñee leen ñor, nañ leen nañ laajaat lan moo leen ñor, mais du doon kaaraange.
Est-ce que tàggu nañ Antoine bi ñu leen ubbi?
Ah non, Antoine moom dinaa dikk ci moom léegi nag. Lii sooy bu pour kii ko yomb na. Pour président Macky Sall génn ci yomb na, ndax président Macky Sall mën naa am dañ koo nax.
Luy loolu?
Ndax dañ ne ko ñii ay lii lañ, Ba mu xoolee xam ne ñii du añ loola, ñu jàpp leen tëj leen. Man nag damaa yaakaaroon yoon sooy bu ne laa yaa def, même boo defut am na loo sa nekk. Ndax yoon dañoo jàng am xam-xam ba am lu ñu rawee bañ jël leen teg leen fa.
Si.
Kon nag ñooñu gis nit ki jàpp ko ni ki ab terroriste la, xam naa ne war naa am lu ko si leer. Aw la fi mu la aw ba yót la seefam, seefam xool ba xam ne terroriste nga, mu yót la beneen seefam, seef ba xam ne ba terroriste, ñu dénkaale la, dénkaane la, kañ la dénk xam ne terroriste nga.
Ñu téye la, garder la.
Ñu xëy président Macky Sall daa waroon a wax bu leen bàyyee, ñun ko duñu leen bàyyi ndax ay terroriste la, ñun am nañ si lu ñu leer.
Waaw.
Président Macky Sall it moo ko doon conseil, am na droit mu ni comme que dañuy dugg si ay élection, am na droit damay garaas nangami nit. Daal di natt ni naan dinaa garaas 100 nit wala dinaa garaas 800 nit. Mu ñu tudde ko garaas.
Waaw.
Waaye nañ tànn ñi nga xam ne ay détenus politique lañ te waxuñu ñoon ay détenus politique lañ bañ leen di dugal. Bi leen dugal dañ leen a jiiñoon leneen. Kon loolu
Moom sax mook Assane Gueye bi ñuy waxtaan nee na ko fii ñi ñu fi jàpp ñëpp dañ leen a jàppoo ci caay-caay tëj leen, amul détenu politique fii.
voilà. Léegi nag lenn doo ngay am jàmm am. Mooy ñi nga xamante ni ñoo ne woon am nañ si preuve ñii ay terroriste lañ, jiiñ leen lañuy jiiñ, jàpp leen tëj leen si kaso bi. Booba ba tey ñu ne fa. Nañ génn ñi nga xamante ni leer nañ leen ñoom defuñu, tëqewuñ, laalewuñ, confirmé nañ ko ba tax ñu génne ne ñi leen ko jiiñoon nag ba tax ñu tardé réew mi, nañ jël ñooñu dugal leen fa. Bu ko defee ñu mën a génne ñii dugal ñii.
Ñu remplacer terroriste yi.
Waaw, ñoom ñoo mën a remplacer ñooñu ndax ñoom ñoo leen ko jiiñoon. Nit ki boo ko jiiñee dara bu ko defut, yow kooka day génn, yow mi ko jiiñ nga dugg ba xam la fa nekk.
Vraiment, vraiment.
Kon maa ngi lancé appel li ko tàmbalee sa ministre de l'intérieur ba woon di Antoine, ñoom ñëpp ñi tuumaale nañ leen jël dugal leen foofa sa kaso ba. Génn ñi nga xamante ni defuñu, tëqe wuñ, laale wuñ, ñee ñu bàyyi leen sa kaso ba bañ réew mi dal, ndax lii lépp lu réew mi egsi fii ñoom la.
Waaw. Feeg weddiwuñ lañ waxoon daal, kon génne nañ ay terroriste.
Waaw, même buñ ko weddee il faut ñu dugal leen fa ndax it
Daa dama ne maanaam ñoom comme weddiwuñ lañ waxoon, maanaam ñoom génnewaat nañ ay terroriste dugalaat ko ci askan wi.
dugalaat ko si askan wi ñi ngi fi. Kon nag ñoom danañ dem ñu ràmpale ji ñooña toog fa ba lépp leer, ñu doog a xam ne kat nii la demee. Ndax son bi lii wax dëgg Yàlla amul nu mu métteewul, amul nu mu ñaawewul.
D'accord.
Te lii wax dëgg Yàlla bu fekkee ni beneen président ngi ñëw, moo tax sant Yàlla ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye ñi dugg kaso. Am na solo trop. Waaw, dafa am solo trop ndax xam nañ fi ñu jaar ak si liñ leen tëjee. Ñoom buñ toogoon président dégg ñu ni jàpp nañ ab terroriste, dañ leen wax tuug bu leen bu ko déggati. Ñooñu duñ waaw, ndax xam nañ nim de, xam nañ liñ leen laaj ak liñ leen jiiñ ba bañ àgg fañ àgg.
Ah, ndax ñoom dañoo jaar ci mettit. D'accord.
Loolu nag bu amee ñu jekki-jekki liñ leen jiiñoon dara du si dëgg, kon loolu day tuumaal si suñu justice. Lii seetalu justice bi de, dafa tuumaal justice bi tuuma bu rëy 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 rëy, tuumaal yoon tuuma bu rëy rëy rëy. Fi mu nekk nii mën ngaa def erreur sax ñu jàpp la tëj la, dañ naan dañ koo jaay loola rek.
Waaw.
Ndax bu njëkk dañoo yaakaar ne ku ñu jàpp rek ñi la jàpp teg nañ ko fu leer, ndekete ñi ñu jàpp lu mat 100 nit ak nangam dara leeru ci.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla métti na trop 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 son yi bu.
Jërëjëf Assane, am na solo, def na cri de cœur am, wax dëgg Yàlla wax na ay wax yu nag yu mat a bàyyi xel. Ñi jàppoon ne ay terroriste lañ, génne nañ leen sànniwaat leen ci mbedd mi. Léegi nag nu ñuy def am na ci solo. 15 000 personnes yi seetaan, jaa ngeen jëf. Ku ci abonné wul nga profité nga abonné. Émission bi Jomet la tudd, mi ngi am altine ba aljuma 11h jàpp midi. Bekkaay bu Géejawaay info mi ngi lay nuyu, mi ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi koy jaal maamam,
Mi ngi ci réseau bi,
Waaw.
ñu ngi koy jaal maamam ja ne ko dañoo amutoon jot léegi ndax réew mi fi mu toll.
mi ngi ci réseau bi.
Na waaj, na waaj dem sa ñoom Cheikh Bara lu muy def siiri si sol na sile mudu sol na sili sile heure baa ngi jot 3 heures.
Lan sol de gilet kay. Alaaji, mat nañu téeméer kii 500 ak lu teg, bàyyi nañ leen, am nañu des tey. Waaye nag Assane li mu wax it ci la ñambaasaale naa ko ci, mooy ku mel dafa am ñu jiiñoon lu doy waar, génnewaale nañu leen.
Waaw, d'abord alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal. Mu nekk loo xamante ni lu metti la, parce que defe naa ni tey bi ñuy génn ni sénégalais yëpp bégee, bi ñuy dugg noonu la réew mi yëpp triste, parce que sénégalais yëpp xam nañ ni ñii de li tax ñu jàpp leen lenn rek la, lu dut ay lu ay mbirum politique, ñàkk a bokk ak ñenn ñi gis-gis. Loolu sabab na li nga xam ne mooy kii. Loolu nag bu doon sax xam dafa am ñii non seulement ay victimes, mais dafa am victime ci kaw victime. Waaw, daf cee am ci biir ñoo xamante ni bii sax ñoom bokkuñu sax ci manifestation, bokkuñu woon ci dara.
Waaw.
Ay nit ñu doon dox rek di dem seen yoon, di régler seeni problème, ñu jàppale leen ne leen Ousmane Sonko ngeen àndal, dugal leen ci biir kaso bi. Am na ñu bari ñoo xam ne biñ génnee boo leen déggee sa yaram day daw, ndax bu ñu waxee rek ndeysaan da ngay xam ni yëf yi fi mu tolloon garaaw na. Loolu nag dama daan dégg El Hadj Sidy Lamine Niass di ci expliquer benn kii quoi, nu mu tuddati, benn mbir mu doy waar. Maanaam carotte baa ngi nii, boo bañee Ñu tëj la, tiital leen, indi fitna pour ragalloo leen, xoqatal leen. Daan na ko faral di wax. Daal di expliquer li nga xamante ni bi moom mooy système boobu nga xamante ni bi moom lañ doon def. Même Ousmane Sonko expliquer woon na ko tiital gi nga xamante ni bi moom nga doon tiital askan wi pour fexe loolu. Mais dafa mel ni askan wi loolu doxut ci jamono ji. Waaw, dafa mel ni da nga doon tiital askan wi, mais finalement askan wi tiituñu.
Waaw.
Parce que ñii ñëpp tey da ngay gis ñi nga jàppoon démb ba dugal leen ci kaso bi. Fi mu toll nii tey lépp lu xew ñoom ñoo cay jiitu. Faaleetuñu sax kaso. Fi mu toll nii am na ñu bari ñoo xamante ni ba ñuy dugg ci kaso bi doonuñu woon sax ay patriote, bokkuñu woon sax ci parti Pastef. Tey jii ña nga ca bokk.
Waaw.
C'est parce que lan dañu gis ni kat yaakaaruñu woon ni injustice mën na dem bay dal leen. Parce que ñoom jàppoon nañ ni rek ñi ngi woon ci seen liggéey di dox seeni mbir. Am na ci ñoo xam ne sax man jàpp naa ni peut-être sax mënoon nañoo nekk sax ay soppay président Macky Sall. Et pourtant tey kii nañ ko. Léegi nag sooy lii dafa amaat leneen lu garaaw lu ci ne.
Waaw.
Da ngay xoolaat lii, gis nga ñii bu ñu génnee discours bi ñuy discours, wax yi ñuy wax. Wax yi ñuy wax moom man damay yërëm classe politique bi. Parce que ñii fi mu toll nii génn bi ñuy génn nag discours yi ñuy discours rek campagne la pour seeni parti, encore campagne bu mag a mag la. Ah oui.
Ñii di génn.
Waaw, billaay. Non, nit ñi bu ñu génnee bay wax, mais da ngay xam ni ñii am na ñoo xamante ni bi dañuy taxaw. Tey jii da ngay gis xale boo xam ne bi bu muy dugg ci kaso bi du woon dara ci koñam.
Waaye léegi dafa génn nekk star quoi.
Mais tey bu génnee koñam Leader la fa. Ñëpp dañu koy sopp, ay moroomu ndawam dañ koy bëgg.
Ay ñoom Lamine Niass léegi ay star lañ léegi président def na leen ay star.
Comprendre. Maanaam dañ leen di bëgg. Maanaam président Macky Sall dafa mel ni ku créer ay milliers de Sonko yu war a génn nag ci période boo xamante bi dañu war a jëm ci campagne.
Ku ne di campagne.
Ay milliers de Sonko la génne fi mu toll nii, ay Sonkoy Sonko. Yaa ngi dégg?
Te seen famille yëpp dañuy
Seen famille yëpp rangé wu. C'est que moo tax ma ne la campagne électorale bi man candidat yii bu ma doon ñoom Damay teel a wala du ma yàq sama essence.
500 personnes. 500 personnes xanaa personne bu ci nekk rek Alaaji. 500 personnes xanaa ku ci nekk war ngaa mën a am juróomi nit yu la ànd ak yow.
500 personnes yii son bu booy boo multiplier ko seen koñ yi bu ñu fa demee yëngal li nga xamante ni bi mooy
Maanaam boo jëlee kenn ku ci nekk rek 500 personnes yi ku ci nekk rek am juróomi nit yu ànd ak yow.
Ëpp ma ne bul wax juróomi nit.
Waaw, noonu exemple laa wax.
Booy Illimité kañ da ngay wax sax ku ci nekk xanaa am 20 personnes yoo xamante ni lu mu yées yées dina ànd ak yow. Yaa ngi dégg? Tey jii ñii ay kii lañ yoo xamante ni bi léegi yow ñooñu dafa mel ni ñoo tàggati woon pour ñu préparer campagne, léegi nag nga libérer leen nag ci période bi nga xam ne moo ko soxla. Man damay wax ne bon, est-ce que du prince yi sax ñii président Macky Sall démb dana leen wàcc leen ci askan bi noppi wàcce waa askan wi nag.
Ah, mu ni waa kër wàcc
Parce que gars yi war a wàcc ci askan bi bu ñu demee ñii la ñuy dajal de.
Waaw.
Ñii la ñuy dajal ci mbedd mi.
Ndeysaan.
Waaw. Comprendre nga?
Si.
Te mu nekk mu amaat beneen affaire bu am solo boo xamante ni bi tamit xam nga dama mës a seetaan kii nu mu tëddee waaye mooy docteur kii docteur Niang mooy ki moom kii hôpital boobu. Nekk kii mu ne waaw mu ne Ousmane, mu ne ah Ousmane daanaka président la fi mu toll nii. Mu ne ko ah, mu ne ko ah mais il se comporte comme président.
Waaw.
Mu ne ñii nga gis nii xale yi blessé yi yëpp parti bi moo leen di jël en charge, moo gérer lépp. Nga gis ni démb bi ñu génnee xale yëpp ñoom ñoo leen di jox paas.
Si waaw, ak di laaj Waaw, di laaj ay numéro.
Taxaw di leen jox paas. pour ñu dem seeni ah.
Yow fan nga dëkk nangam
Fan nga dëkk fooy kii, comprendre nga, ñëpp ñu di leen jox paas. Tey jii ki nekk bitim réew tey Sonko doon laaj wala kii di laaj muy joxe xaalis, maanaam day gis xaalisam fi muy dem, day gis ni ñii organiser nañ de telle sorte que fexe nañ de telle sorte que bi ngay waxee ne ñii ñi ngi génn dem nañ tatagal leen ñoom ñëpp ba kenn du tumranke di wër di ñaan paas, taxaw xaar leen ci bunt bi ñu génn. Mais xoolal organisation boobu, xoolal loolu. Mais loolu c'est quelque chose mais mbir la moo xamante ni bii mbir mu kii la quoi.
Maanaam ni sa waa kër wàccal
Maanaam ki génn ci kaso bi ñu daw tatagal ko.
Ok.
Mu nekk héros. Comprendre nga? Xoolal nit dof bi muy génn.
Waaw.
Booy naan ko yow la ñuy roy. Ku mel ni yow xam nga. Mu nekk loo xamante ni bii.
Non booy moom léegi ay leader lañ.
Vraiment mbir la moo xamante ni bii mbir mu extraordinaire la.
Waaye war ngaa waxaale si kii bee trouble rendu public bañ def sa kaso ba.
Waaw. Ah.
Trouble, xam nga buñ masaan gis ñett nit ñu tasaloo. Ñu naan démb kaso ba daa fees dell buntu ba.
Non, loolu bi non, ñoo dañ doon Waaw, ñoo dañ doon tertu seen ga seen
Daa fees dell foofu, daa wuñu nangu ko fa taxaw.
Non.
Waaw, te démb daa fees dell mbooloo.
Waaw, mais c'est que lii situation exceptionnelle quoi.
Non, waaw, li mënta ñàkk parce que ñii dañ doon tertu seen mbokk yi doon génn.
Xam nga
Dama ne liñ daan bañ nangu nañ ko.
Waaw, non, xam nga ñoom ñoo génne mbooloo.
Waaw, mais lii situation exceptionnelle, xam nga.
Boo génnee mbooloo, Assane.
Xam nga fi mu toll nii tey. Lii moom Vraiment metti na.
Mënu woon a ñàkk.
Mais démb wax dëgg fa Yàlla bi ngay gis nit ñi di génn, xol sedd na quoi.
Yaram day daw.
Macha Allah.
Vraiment, xam nga man par exemple bu may seetaan sama par exemple seetaan loo xam day daw sama yaram. Moom baaxul parce que damay mel ni kuy yéeg sax.
Yow kat yaa naan bu ma Moom mën naa ma am waa yenn yi yu metti yi.
Yu metti.
Yu metti yi dama koy.
Waaw, léegi moom léegi de métti.
Lu metti moom bul dooma ko envoyé, waaye yii moom bëgg naa ko quoi, parce que par exemple Assane da lay am, ma ne ko lii bul ma envoyé.
Te Assane nag yu bari yu mu lay envoyé, Bécaye moo ko yónnee.
Waaw, Bécaye.
Waaw, Assane fii lay sànnee xeer Bécaye de, mais Bécaye du ko jox ay information.
Moo koy envoyé xibaar yi.
Non, Bécaye ay imaam yaag yooyu la may jox, ay maire bu bàjjenu gox baag.
En tout cas sooy bu
Ay affaire yooyu lay joxe.
Macha Allah.
En tout cas wax dëgg fa Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla dem moom xol sedd na guy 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 guy.
Waaye nag
Di wax nag Diop Taïf, ni nga ko defee woon ak ni mu ko gëmee woon que ni képp ku nekkoon ci kaso bi yëg nañu ni leen La Voix des sans voix, mën naa ko waxee solution Walfadjri, ni ñu leen xeexale nee na woon exclusif bi ñun lañ koy jox.
Lamine Niass loolu Lamine Niass loolu la waxoon.
Waaw, Lamine Niass it fii la njëkk a waxee, yow fii nga njëkk a waxee. Dañu bëgg daal ñooñu génn. Ñëpp ñu ci war a wax, saa yu ñu bëggee wax daal ñun solution ubbil nañ leen jataay.
Incha Allah.
Ngeen ñëw fii incha Allah ñu daal di waxtaan. Bu ko defee nag ñu bàyyi leen fekk ñu noppalu ba pare fii ak semaine bi. Après nag nga indil ma ñoom gars yi ñu waxtaan.
Même ñoom Abdou Aziz Niang, 14 personnes yi njëkk a jàpp si mbir mi te jàpp woon leen si tefes gi ñuy ay force spéciale. Ñooñoot ñi ngi ñaan bu fekkee génn ñu taxawu leen ndax ñooñu lañ
Ah, yow force spéciale nu ñu koy génne?
Ah, force spéciale am na ñu génn de.
Am na force spéciale yu génn.
Waaw, biig am na force yu force spéciale yu ñu bàyyi.
Ñëpp dinañ génn incha Allah.
Ñu ci dëkk bi.
Non, dinañ génn bu soobee Yàlla.
Ñooñu ñëpp ñi ngi ñaan ñu ba leen.
Réew mi ak a neex.
Génn ak jàmm.
Ni kaso baat wax dëgg Yàlla ña fa doon tëdd te defoon dara.
Dellu seen
Wax dëgg Yàlla, xam nga kaso ba dina féex suba, dana féex, dinañ nekkaat si jàmm, danañ xam ne kat tooñ amoon na.
D'accord.